L'heure du conte.
Léeboon lippoon.
Welcome to Story Time.
Léeboon lippoon amoon na fi daana am. Amoon na jamono jooju nag, jamono bi rab àll yi daan wax te jëflante ak nit ñi. Mu amoon jamono joo xam ne benn rab bu ñu daan tuddee bukki, te ñépp ràññee ko ci bëgg lekkam, ñépp ràññee ko ci bëgg yàpp, ak bëgg yàpp, te am xel bu ñaw lool ci yàpp. Bu dee yàpp moom dina muus, bi fu dee feneen du am xel mukk. Mu am beneen aussi bu gën a ndaw, ñu tuddee ko lëg. Ñépp xamee ko ki xel bu ñaw, muus la amoon, la defoon. Lëg dafa muusoon lool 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 lool, bu moo gën a muus gaynde, moo gën a muus rab àll yi. Léegi gaynde di seen buur, di seen maam, newoon foofu ci dëkk boobu. Ci jamono jooju mu amoon benn jigéen, ndeysaan, jigéen bu amoon ay nag yu bari, am ay xar yu bari, toog di sàmm ci géttam. Ba jamono ji mettee ba metti, taw bi tawatul, ñax bi wow na, dara amatul. Gaynde fa mu ne gisatul benn rab, ndax ñax bi tooyul. Bi ñax bi tooyee, ki ñoom kéwél di génn di wut ay lekk, gaynde mën am ci kéwél yi ak yeneen ak yeneen rab yi. Waaye ñax bee wow koŋ, benn rab génnatul. Gaynde gisatul dara, xiif lool, sonn lool, fa mu toog la toog. Ki jamono boobu, bukki ak ñaw, xelam bu ñaw, xelam bu baax, xelam bu ñaw ki yàpp, dem indi benn seel bu ndaw, ñëw dénk ko meer bi. Moo jigéen jooju, jigéen màgget jooju am jët, mu ñëw dénk ko ko. Ba mu ko dénkee, ci boobu guddi mu ñëwaat sàcc béy boobu. Sàcc béy bi dem lekk ko ak njabootam. 2 fan mu ñëw ne meer bi: "Ah, sama béy laa jël si." Meer bi xool xool ne: "Ah, béy bi gisatuma ko." Mu ne: "Ah, comme gisoo ko daal, fay rek, lebtoo faytoo, comme jox naa la kii, kii yoo ko, ah, bàyyi ma yóbbu." Bukki daal di jël benn nag yóbbu. Ëllëg si bu ñëwaat jëlaat yóbbu. Noonu noonu ba nag meer bi yépp jeex, ba mu des benn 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 yëkk bu mband ngand. Bukki ñëw, meer bi expliqué ko. Meer bi wax bukki, meer bi wax lëg nu mu demee. Lëg ne ko: "Négal, may ma tuuti rek." Lëg ne: "Ah, benn pexe si nekk, xaaral ma dem seeti maam gaynde." Ba mu demee ci maam gaynde, fekk ko mu sonn lool. Bu ko jegee, gaynde da koy lekk di. Lëg jikki-jikki tëb taxaw ko naam kanamam. Maam gaynde ne ko: "Ah, lu xew?" Mu ne ko: "Maam gaynde, xam naa yow ku baax nga, yow ku am yërmande nga, yow ku baax nga, ku bëgg nit la, ku bëgg di ko tàgg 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 ba gaynde féex. Mu ne ko: "Léegi am na fee benn meer boo xam ne bukki dafa jëlee nagam, ma bugg ko nangu ci bukki. Kaay léegi ñu dem." Ah, kii nangu, maam gaynde nangu dem pour jàppale ko. Ba mu demee, mu des benn nag bu ngand ngand. Lëg ne ko: "Pexe bi léegi, dañuy rey nag bi, maam gaynde jël deru nag bi ak bopp bi yépp, mu sàngoo ko mel ni nag, ñi yeew ko. Bukki su ñëwee dina ko jël." Ah, noonu lañ ko def nag. Bukki ñëw jël. Bukki bi mu ñëwee ne: "Ah, sama kii." Meer Maguette ne ko: "Ndeysaan, gisuma sa béy bi." Ma ne ko: "Kan de, comme bi ma ma ko yóbbu." Bukki jël yóbbu, nee na nag la yóbbu, ndekki xamul lu nag. Maam gaynde moo muuroo deru nag. Mu yóbbu ko ba këram. Ba mu àggee këram, waa këram gis ko, Kontaan daw ne papa bii de sa tànk bi lay jël, kii ne pooj bi lay jël, kii ne bopp bi lay jël, kii ne xëtër bi lay jël, kii ne foie bi lay jël. Ah, boobu dañoo xamul. Ay waay ndeysaan. Bukki de déet, bii ay fan yu bari lañ ko lax lekk ndax dafa rëy. Léegi fa mu ne nii, bàyyi leen ma yee ko ba suba. Noonu Bukki yeew ko ba suba. Ba mu génnee ki suba ci nag, gaynde ci guddi gi mu dindi deru nag bi, ñëw taxaw, ñëw toog jàkkaarloo ak buntu kër gi. Bi Bukki fajaru fajar, Bukki ub buntu bi rek daj ci gaynde. Mu daw ne xale yi: "Daw leen, daw leen, daw leen, gaynde dikk na, daw leen, gaynde dikk na." Luy pexe? Ñu yéeg nag, di yéeg, di yéeg, ku nekk yéeg ci kaw toiture bi, fa lañ taxaw nag. Waaye danañu sonn. Ba ñu yéegee ci kaw toiture bi, maam gaynde dugg si, ñëw toog ci salle bi leen xaar. Xale bu ndaw bi ne: "Papa, dama sonn." Mu ne ko: "Wàccal." Kooku bàyyi ba daanu. Gaynde ne ko bopp, dóor ko ci digg bi rek mu pàcc. Noonu ñëpp di daanu, xale yi di ñëw ba seen yaay mu daanu. Bukkee mujjee, ndeysaan. Bu Bukki nee cëpp, bay gaynde ne ko cëpp, téye ki pudd bi ne kaa ñu dem. Mu yóbbu ko ba ci mère bi, ne ko mère bi: "Ah, Bukki a ngoog nag." Mère bi ne ko: "Ah, man de lu mu ci man, sama nag yi la soxla." Boobu nag daana am ay misaal. Misaal mooy miracle. Ba mu amee miracle bi, gaynde def miracle bi, dóor Bukki tool. Bukki woccu nag yi, xar yee, béy yooyu yëpp, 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 yëpp. Ba mère bi daal di amaat ay nag yu bari, am ay xar yu bari. Mu daal di jël benn nag jox ko baay gaynde, maam gaynde. Maam gaynde bég. Bés boobu la Bukki jaar ragal gaynde. Fu Bukki séenee gaynde, kenn du ko wax dawal. Ki laa tabbee géej, bakkan bu ko jëkkee foon tabbi ajana.
L'heure du conte.
Léeboon lippoon.
Welcome to Story Time.